Ca RTS, yow boo doon jox Pape Alé solution bu war a mën a tax syndicat bi nga xam ne dañoo taxaw ñoom ne li mu dindi waru koo dindi ndax laalu sax ay salaire am, yow lan nga leen lan nga koy conseil? Solution yi lan lay doon pour RTS delluwaat peut-être ca jàmm jam ne woon, waaye ñu mën koo defar, jub jubal jubanti bi nga xam ne moom la président woote mën faa nekk te amaana kenn du ci am lu la metti?
Waaw, man dama am benn laaj bu ma tàmbalee.
Ngir Yàlla bu leen tegaat kii bi, image bi.
La ah.
Mama Moussa bi yàq sama plateau bi mënta ne.
Mama nu ngi kaa nuyu bu baax. Nu ngi kaa nuyu.
Bu baax la nag.
Mama Moussa ah. Nu ngi ko RTS ñëpp a baax. Ñoom ñëpp a baax.
Baax.
RTS des gens bien ñoo fi nekk. Professionnel surtout ah. Alors man dama am benn laaj. Point rapport def ngeen ko?
Point.
Rapport.
On l'a pas fait aujourd'hui, mais demain ñu tàmbali ko.
Ngoné Sall.
Ngo.
Dimbal leen nit ñi ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu Point rapport.
Waaw, ñu ngi koy préparé. Waxoon na ma ko démb.
Chaque jour ngir Yàlla. Point rapport chaque jour benn rapport Samb, loolu mën naa ne.
Waaw, bu baax Seck.
Ah.
Mën naa nekk kay.
Chaque méttiwul quoi, du dara, du jébaanewul kenn. Waaye chaque jour rek ñu ne lii moo amoon, fii leen tolloon, lii la def, lii moo waral jàmm rek.
Mais kaka def sax kaka wax la bëgg. Du dëgg.
Ok, waaw, ah waaw.
Dinañ ci wax incha Allah.
Aw mi a ngi
C'est que
RTS. RTS dafa amoon syndicat, non?
Waaw.
Ba tey.
Non, syndicat ba beneen ba, xam nga dañoo ñëw am syndicat boo xam ne mooy syndicat wu directeur ba deuxième. Syndicat bu njëkk ba anamu yow Samb Ngone ña fa newoon, syndicat ba doon ba ñu jëloon relégué ko au second plan.
Ci temps wu Racine.
Waaw, ñii syndicat bi.
Syndicat bi mooy ñi nekkoon ci kër Racine ci biir RTS.
Waaw, parce que ñii ñoom maam ma defe naa ñoom ñoo déggoo woon bu baax ak Racine, wax dëgg Yàlla. Loolu nag kenn aayewu ko. Mais est-ce que xam ngeen benn affaire? Li xewoon RTS, à moins que nag man ñi ma doon waxal nekkul ñoo xam ne dañ ma daan wax dëgg xëy na. RTS jaxasoo woon na de ci jafe-jafe ak yooyu. Jamono bii li ñuy reprocher Pape Alé, c'est juste, en tout cas ci cadran au profit, maanaam le profit des uns et des autres. Profit boobu nag, man benn gis-gis la ma ci am. Su fekkee ni kër gi attan na ko, mën na ko, qui peut le plus peut le moins. Man ma wax dëgg Yàlla, fu dara di génn, fu dara di génn, ña fa nekk war nañ mën am privilège. Bu ma jëlee par exemple la Sénélec, jël impôt et domaine, jël douane, jël trésor, jël fépp, fépp fu am profit. Ma question maintenant, c'est que est-ce que RTS dañuy def bénéfice? Laaj la loolu. Est-ce que RTS dañuy def bénéfice? Est-ce que RTS dañoo emmagasiner publicité ba xaalis bi bare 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 en dehors du budget de 20 milliards bi ñu wax ne moom la RTS amee? Képp koo xam ne am nga budget 20 milliards nag, amaana ci Sénégal war nga mën def lu bare. Benn ñaareel bi moo dina nag entreprise nag munoo nag xulil ñi nga xam ne dañoo demoon frigo, xëy leen ngeen dem liggéey balaa weer bi di dee ngeen naan dañoo dagg sama salaire. Munu leen toog seen kër yi sous le prétexte que dañ leen mettre au frigo, que du ngeen dem ci télé ba.
Tigi.
Xëy leen def acte de présence, ci liggéey bi la bokk. Même boo ñëwee ñu ne boo ñëwee sans limite ñu ne la bon yóbbu demoo reportage, demoo fenn, mais xëyal.
Mais da ngay xëy sax,
Au moins
da ngay xëy.
loolooy dëgg.
Présence bi nga justifier sa présence.
Daa xëy ka wala.
Waaw.
Wala doo xëy.
Mais loolu da ngay xëy kay.
Da nga war a
Waaw, nga toog rek ne noonu boole ma si dara, da ngay xëy si.
Dañ laa yóbbu frigo nga te chaque weer nga dem jëli sa salaire.
Te chaque weer nga jot, waaw. Te loolu dafa yéeme tamit ah.
Boobu frigo neex na nag.
Benn ñi nekkoon frigo ñëpp wala ñu ñuy écarté te xëy leen ngeen dem liggéey yi. Balaa bàyyi àll di coupe circuité foofu itam. Beneen bi, ñaari syndicat mënut a am ci benn entreprise, du dëgg?
Waaw.
Wala.
Ñaari syndicat moo fa am.
Non, mënut a am ci benn entreprise.
Waaw.
Léegi ci jamono dafa amoon syndicat bu fa nekkoon boo xam ne dañu jàppoon ne que ñooñu kat boo ñooñu moom daanaka amuñu affaire ak kilifa bi.
Ana boobu syndicat?
Ah, RTS dem na ba ñoom ñu xaw a mel ni ñu nekk ci division, dem ba egg ci haine ak animosité.
Mu am ñaari RTS.
Waaw.
RTS des forts et des faibles.
Exactement. Ñii ils sont bien avec le DG, ok, ça se passe bien pour eux. Ñële ils ne sont pas bien avec DG et pourtant soo xoolee nga dellu gannaaw, ñi la ñu doon wax ne nekk ñoon ak DG bi daanaka ñoo nekkoon ci dëgg.
Mais mama mi ci bon côté la nekkee?
Ci DG bi.
Des forts.
Côté.
Kër Racine.
Côté DG.
Côté.
Parce que Ismaïla nii la ñu ko waxee woon. Dañu biir RTS dafa am kër Racine.
Côté Racine Talla. Waaw.
Am RTS normal.
Voilà. Et loolu aussi, loolu ça pose problème. Léegi nag bu fekkee am nga directeur général bu ñëw Di rétablir l'ordre par rapport à cela, ça gêne, dafay perturber ñenn ñi. Beneen bi moo di ne avantage yi, mais ruube, xam ngeen ruube. Ruube. Mais nguuru président Macky Sall noonu la dundeek ñun ci lépp. Xool leen fi am problème yépp, secteur yépp, ba ci Assemblée nationale bi. Macky Sall moom ak ñi mu àndal ci dem bi fi ñuy bi ñuy waaj a dem, ñoom xam ni léegi ça y est, comme acte de sabotage.
Mais loolu am na RTS.
Jaxase.
Yokk salaire yi, am ñoo xam ne Embauchement.
Waaw, jaxase. Jaxase. Même bu dee après nee nañu wéy, syndicat bi daf ko yàggoon revendiquer parce que y a eu des accords de 2005, parce que li ñuy reproché Baye Alé apparemment, c'est que dafa dellu affaire yi ci accord 2005. Léegi nag man benn affaire la maa xaar.
Muy ban?
La sortie de Pape Alé, su fekkee dana def sortie, gëw ma mu def sortie nag.
Je pense pas.
Yaakaaruma ko, tel que j'appréhende, yaakaaruma mu def ko. Il va continuer sur la logique moom bi mu gëm. Ku nu nommé nag ne la gérer, ben tu gères. Léegi nag après nit ñi évaluer. Mais RTS moom ak beneen kër ak beneen kër, lu jaarutoon yoon dana jaar yoon. Su fekkee ni avantage la yoo xam ni yelloo nañ ko, bu leeree ñu delloo leen ko. Bu fekkee yelloo wuñ ko nag, wax dëgg Yàlla, coow mun naa bañ a jib. Te mama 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 mama.
Mama, waaw.
Kii régie. Régie.
Macha Allah.
Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Ana waa régie? Ñu ngi maa dégg.
Waaw, ñu
May leen ma mama tuuti, ma waxtaan ak mama.
Na mama ñëw. Régie, may leen ko mama.
Voilà.
Mais maama, ñu dégg ñu lu muy wax.
Ban caméra laa war a xool?
Yow sa caméra.
Yow xool ma rek.
Waxal ak mama.
Ma xool Cheikh Oumar.
Dee ma xool rek.
Waaw.
Voilà.
Ma lay xool.
Voilà.
Eh, teg leen image bi mama ci digg bi, ngeen jël Pa Assane teg ci wet wi.
Waaw, léegi.
Waaw, waxal ak moom.
Mama.
Xam nga mi sàmm mi ko jox ñam waxtaan tey.
Ah.
Ay ca mama ngi yow Seck.
Waaw mama.
Waaw mama.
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 Grand, yow nit ba baax na. Sincèrement.
Nga dëgg.
Man de loolu la mën a xam. Wax dëgg Yàlla. Devise yu nii vraiment nit ba baax. Dama laa ñaan ngir jëmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga réew mi fi mu ne nii, bàyyi àlle peuple bi moo ne ci ginnaaw. Dama la kaa ñaan rek, bu dugg foofu. Yow kilifa nga ba mag wóorul te kilifa du mbege. Xam nga.
Kilifa du.
Du mbege.
Mbege mooy ah dawal.
Mag du dawal mbege.
Du fo mag du mbege. Maanaam ma ñi daan dawal senkal senkal, xam ngeen senkal.
Maa ko xam.
Waaw, mooy boobu ñu def nii man daan naa ko dawal.
Waaw, mag Mag du ko foowee.
Daa am senkal ak mbege.
Ak mbege, waaw, wóorul ba wóorul de, te mag du jullootu.
Dawal naa cinq.
Mag du daanu quoi, du day Yàlla ci Yàlla musal.
Du julleet.
Mag day Mag day Nërmeelu, waaw, ba ni nii loolu yee.
Ah, mooy daan ba jaaxaan say tànk ñëw nii.
Yàlla ci Baaxul ci mag ah.
Ngalañ, loolu mooy ngalañ. Ngalañ.
Ngal ne ngalañ baaxul, baaxul ci mag. Sàmm bàyyi sa reetaan bi, parce que reetaanam bi dafa contagieux day.
Dem ñëpp dem. Dama koy dàq classe bi rek.
Bàyyi.
Ayca.
Kilifa bi màmma.
Anam.
Lu bëri xewoon na RTS. Ma kii wax na kii.
Waaw.
tu as été perspicace ah.
Mama ngay waxal. Mama ngay waxal ba tey.
Mama, waaw. Ma ne
Dama fàtte wal sa kaawu Abbas.
Abbas Sow.
Liggéeykat la woon foofu.
Abbas dafa tawat. Yàlla na ko Yàlla Waaw, mu tane, Waaw, bale bi Abbas di yëkkati bale.
Ba mu jëlee ba dafa feebar, ba mu jëlee bale bi naan RTS foog ñu setal ko. Waaw, boobu dégg moon maama
Waaw, Abbas yàlla na ko, il va bien, Cheikh Oumar Abbas, ça va?
Waaw, mu ngi.
Yàlla na ko Yàlla dimbali quoi Barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla na ko Yàlla may wér.
Yàlla na ko nekk.
Le cas de Abbas par exemple, defe naa kilifa bi ñoom maam ñëpp ñu nga fa woon. Le cas de Lay Guèye, xam ngeen Lay Guèye? Ñi daan seetaan RTS, Jekk ak Këram.
Waaw.
Lay Guèye moo concevoir Jekk ak Këram.
Waaw, moom ana mu lay.
Pape Alé gis naa ko.
Mais lay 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 dañ ko génne, écarté ñi nganda maamu kooku moom kaa moo gën a doy waar sax.
Mais kay ñëwaat na, Ismaïla borom kii bi.
Waaw, Ismaïla ñëwaat na. Mais le cas de Lay, lu tax mu garaaw, dafa mel ni ku ñu gàddu rek nguufaan rek sànni génne RTS.
Waaw, moom sama
C'était l'une des plus belles présentatrices de la RTS. Doon def Jeeg ak Këram. Moo concevoir projet ba. Et Lay, c'est quelqu'un qui écrit, donc lu mu maîtriser la. Mais RTS dafa bëri injustice. Te mënu leen nekk ci entreprise. Yéen ñii ñëpp nekk fii, bu fi problème amoon, ku si ne daa àddu wala du ngeen àddu, daa wax na ne déet, ah, lii yoon la, lii du yoon, du dëgg. Waaw, léegi RTS benn moment dafa dem ba benn moment boo xam ni kilifa bi màmma seetaan bi ëppoon na.
Waaw.
Te dama laa ñaan kii di bàyyi àlle door a falu.
Mama.
Même bu dee dafa ñëw, parce que RTS ngeen bàyyi xel benn affaire: avance état, avance caisse RTS. Dégg ngeen wax bi?
Waaw, bu baax.
Ñu ne la tabaski dafa am avance état, avance caisse RTS. Les histoires de fonds communs dont on parle, moo tax ma laaj sànq lu tax Ndax RTS dafa def bénéfice. Bu fekkee bénéfice bi egg na fenn fi, loolu souvent lu tax ñu kaa defal douane, trésor, impôt et domaine, parce que xaalis bi jaar seen loxo moo bari. Dégg nga wax bi, les régies financières. Mënuloo digérer ay milliards, wuy ma, te yow amoo foo dëkk. Wala sa dëkkuwaay la Yàlla xam doyal. Donc RTS, damay ñaan mama, dama laa ñaan mama, lii ñaan la, ñaan. Dama la kaa ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak sunu maam yi.
Sallam.
Lii teg leen ko ci suuf, parce que xam nga lu tax?
Ah, ñoom dañuy assemblée générale de nee nañ.
Waa ba tey.
C'est à 15 heures.
Waa ba tey, Yàlla na fa Yàlla def jàmm ak salaam.
Dem.
Waaye damaa wax ne dëgg leen bu baax li ma leen wax. Kii di Baye Alé, nguur gu bees gi moo ko fal. Yéen nekk ngeen RT mama, xanaa RTS bi ñuy bañ a teg opposants yi, loolu yëgoo ko woon. Tey la donne change positivement. Les gens essaient de se retrouver et de s'accommoder. Mama, RTS musuta am 10 000 vues en live nii.
Déedéet.
RTS musul am 5000 vues en live nii.
Déedéet.
RTS nit ñi daawuñu ko seetaan. Seen ay vidéo sax bu ngeen dugalaan ci YouTube bi, souvent ay 1000 lay doon, 1500.
Wala ay
ak 2000.
De.
Waaw, du bëri. Yàlla dogal na am na doon bu changé, population yi def la ruée vers la RTS. Mama, mama, bal yàq xew bi.
Gone yi sax dem nañ bay wax RTS dañoo juumoon, yaa baax ñoo bon.
Yaa baax ñoo bon.
Waaye ñoom bloqué woon nañ fii yenn ci ay kii mandataire ci élection yi.
Par exemple.
Waaw.
Ci lu yàggul.
Waaw.
Ci lu yàggul rek. Bi député yi di dugal di ñu roof galgal ba faat fi suñu ay doom ci reportu élection yi. Yéen a fàttaliku report élection yi. Am na xale yu ñu faatoon.
Waaw, bien sûr. Waaw.
Yéen RTS loolu yéen waxu leen si, lijjantewu leen ko.
Ah booba C'était la pluie et le beau temps.
Nit ñi mere woon leen loo nit ñi RTS. Yow mama, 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 nit ñi bàyyi woon nañ leen de.
May sant Yàlla.
Kilifa bi Barke salaatul fatiha, billahi wallahi taala, c'est pas drôle ah. Kilifa bi, mama, nit ñi bàyyi woon nañ leen cakket. Yàlla dogal na am ngeen directeur général boo xam ni peuple bi noo ànd ak moom, nguur bu bees, peuple bi ànd ak moom. Mama, bul ñaaw ci xare bi. Sarak na moo laa ñaan, dama la ko ñaan rek, xoolaat leen affaire yi, waxtaan leen, waxtaan leen rek, bàyyi, il est ouvert. Ay moom il n'est pas protocolaire, waxtaan leen ak moom. Ngeen xam nga moo gën quoi, parce que bu dul loolu nit ñi nii Sénégal nii toll nañ foo xam nit ñi nii kilifa yi ku fi def ku fi nërmeel ni dañ lay yuuxoo de waa la lay wax.
Dañ ko wax wuu waay. Waaye wuu.
Ah, dégg na ko.
Jërëjëf. Pa Ñu daal di jàll ci
Jalgati xibaar noonu lañ doon def. Tonton Aada ak Sile Muña. Boo kii dañ naa la waaye wuu waaye wuu waaye.
Ayca, jërëjëf. Ñu daal di jàll ci beneen point bi nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee. Ki nga xamante ne mooy Adama Lam, président bu Confédération nationale des employeurs du Sénégal, nee na.